Wilane TV, manaarul ulumi wa manbaul fuhum ila jamii anhaa il alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, da leen siyaara, da leen ndokkeel ci tuuru suñ sëriñ Cheikh Baye Ewal ak tuuru Nasirul Hadara Seydi Talla Wilane. Dellu si nañ fii ci liggéey boo xam ne Cheikh Abdou Barham baaxoo na da ko bokk ak yéen, muy Saxam Baye. Te xam ne xamoon ngeen ne liggéey bu mu daan liggéey Saxam Baye moo ko ci gën a ñor. Te baaxoo na dafa daje ñun ci at mu jot fii ci Njaayeen Baye. Kon dikk nañ fi tey comme niñ ko waxee, ànd ak xalifaam taawam bu góor de Baye Ewal Baye. Nga xam ne comme niñ ko daan waxee, borom xam-xam la, xaafisul Quran la, ku am yar ak tàggiin la, te koo xam-xam nga ko ci loolu. Mokkal na alquran ni ko Cheikh Abdoulaye daan de mokkal loo doomi jullit yi, te di ko ci kanam bàyyee nit. Xol ba te ku jàng xam-xam ni ko nit ñi da defee ca maa daaroon la bi diini. Bàyyam doylewul lool, mu dagal ko bii mu dem Keer ci réew arabe jàngi. Ñëwoon na fi wakaa réew mi. Góor gi Insa, ki mooy Baye Insa Ndiaye, mooy kilifa ak dëkk bi, de borom alquran, loolu ko sopp sa baay ba mooy man Fran te kay fii sa rek da dem Madina Baye Kaffrine. Ñii ay doomam lañ, kii moo jiite daayira bi de Baba Ndiaye, kii mooy magam Omar Ndiaye ak sa sëñ Madoune Ndiaye male ak mboolem jigéen ñi góor ñi topp ci seen gannaaw. Waaye daal ma xamal la ne ñëw nga ci say soppi, ñëw nga ci say taalibe, ñëw nga ci ñu bëgg Cheikh Abdou Barham, ñëw nga ci ñu doon góor ci pays bi. Su ma ko waxee dinaa ci dina xam na ci dara. Bu doon du jamono bii bu ñaan Saxam Baye ngay dikk fekk ñu bojj ko def ci ay boros boros ci ay saako teg la dëkk, bu ñëwee ñu ne sàq maa nga ne. Comme nag dafa toll ci ngóob moo tax, waaye bu du doon loolu ngay dikk fekk ñu boros ko ay saako teg ko ne boo ak rek jàkkaarloo moom. Kon loolu mooy xamal seen ak ngóor ak seen ak dëggu. Saxam Baye at mu jot ci ñuy njëkk a pare te pël lu bëri ci la ñuy bokk. Waaye ñuy njëkk a pare ci Saxam Baye dëkk yi njëkk a set te tegal lu bëri Njaayeen Baye gi ci la ñuy bokk. Kon say soppe gi, say taalibe gi, say taalibe Baye gi, sa kër a ngi, sa dëkk gi. Fii daal na nga xam ne mooy kër Cheikh Abdou Barhama. Loo bëgg kër Cheikh Abdou Barhama boo ko bëggee fi am, loo fay bañ bañ ko fii. Ñoom daal yow rek la ñuy xool ba yow lañ jox seen nopp, yow lañ jox seen xol, yow lañ jox seen jëmm, yow lañ jox seen njaboot. Dina déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wax ji moom pare na, oustaz wax na lépp. Xanaa Baye Ewal li oustaz wax rek dégg na ko. Ñun waa Njaayeen suñ sëriñ a ngi nii. Waaw, suñ sëriñ a ngi nii, suñ doomu sëriñ ah ñoo ko fi woote nag, nañ ko bàyyi xel bu baax. Liñ doon tàkk yëpp xam nañ ko. Man moom mënu may wax sax rajo bi xamu niñ koy téye. Fi ñu nii daal man sant naa Yàlla ba mu bari, ndax tey suñ sëriñ bi ñi duñ ko weccoo kenn, na xelam daal bay taala. Fii moom ji nga li ngeen ci xamoon ci sayer li ci baatin jëkk ko ji nga fii kenn du fi kalli kalli, kenn du fi taxaw. Fii dëkkab Cheikh Abdou Barham la. Ji nga ku fi dikkoon fii bëgg fee wax loo xam ne waroo ko fee wax la nga fee bëgg place, day laa wax ci biti. Ñun kii xamoon moom lañ xam. Ñun sëriñ bi rek, ñun duñ jooy sax sëriñ bi, ndax bàyyiwul ñu ngi nii. Man su ma deewoon mu ñëw jullee ma, moo sëriñ bi jullee ma benn la, amatul jooy. Fi ne nii daal sant nañ Yàlla bu baax. Ñu ngi nii nañ dem ak sa kanam bàyyi rek lañ def. Bàyyi moo doon li kii nii wax, ñun ñi ñëpp benn kàddu lañ, kàddu gi jarul guddal ndax sonn ngeen. Waaye dëkk bii dëkk Baye Niass la, bañ nañ ba tuddee ko Njaayeen Baye. Damay dégg ci Oustaz Thiam mu ne Sénégal dañuy xàttewoo ci axlabiya, xam na man dégguma arab na. Comme dëkk bi daal buñ ko seetee 100 pour 90 yi yëpp taalibe Baye lañ. Bu boobaa kon suñ ko tuddee Njaayeen Baye, loolu war nañ ko mën a dégg. Dëkk bi ñëpp bëgg nañ Baye. Barki démb bu kere bañ waxee ba tey ñëpp a ngi fugloo Baye Ewal.
Dañoo siikar ba seen baat yi dee. Ñun ñi ñëpp dañoo toog, kenn mënatu la nelaw rek yàkkamte di Baye Awal. Ñu bëri xamuñ ko woon. Baye Awal fii sa dëkk la, loo bëgg rek waxal ak Usaama. Ñun moom la ñu sëriñ bi sampaloon lépp, xeebul ñoo na dëkk si naa li nga koy gis nii daanaka booy génn fii rek jeexal fañ jeex ci bàyyi rek, waaye ndëkk su tuuti lañ. Waaye nag comme ni ko Baye ma doon daan waxee, kam min fi atin xalilatin xalabat fi atan kasiratan bismillahi wala ma sabirina. Mboot moom sëriñ bi defal nañu ko, ñaanal nañu fi lu nekk nag. Mboolem ñaan gu mu fi doon ñaan mi ngi ñëw. Ñaan nañu ci màkk, mu ne ñu màkk dafa mosoon a tuuti nii naa wax ay waxam ba pare, waaye ñun suñ maqaam bi daal ak suñ xaal bi yëpp jébbal nañ ko sëriñ bi. Moom yow yaa fay def, yaa fay dindi. Fii moom sa kër la, sa kër la. Néegi nag gis nga koy dañoo ni yow affaire bi ñemuñ lay dala sax, ndax sa wëlër ak sa dayo paasi nañu. Waaye nag li ñu wax ne wàccee sa mbagg yi, xam naa loolu nga def rek bëgg fee ñëw, waaye ñun àttunuñ la. Waaye nag ñun suñ aal bi ñu koy dékkandiku dala wax ne la duñ ci xóotu sax, waaye nag bu fekkoon ne nii ni ma óoloo sama bopp, wax dëgg Yàlla kenn ku ne personnellement sa bopp nga xam. Konoon ma ne la kaay, bu la neexee nga ñëw ma tëdd, nga teg sa tànk bi dëgg fu la neex. Man na ma joxoon sa baay laa la jox sama bopp. Waaye nag soxla su ma xam dañ ñaan lu itam bàyyi ko xel de, yow laa yaakaar de. Na ma sa baay doon ñaanalee ak na ma doon jubbatee, soo yebal nga bare ko. Man daal jébal naa sama bopp, sama lépp mooy sëriñ bi. Xama keneen ku may wax léegi laa. Kon oustaz ñu ngi lay sant, sëriñ bi moo la boole woon ñun, yoon wi boole nga ñu ci. Noonu naa la comme nañu sëriñ boole xeebul ñu ma heure bu ñu yónnee oustaz ne ko jaaral njaayam de, am na lu ndaa wax ba naa hunaaka sëyul xaama luy lool. Kon nag bu boobaa su la waxee jaaral njaayam jaar ba du seen nag boo programme di jaar fa, ñun yéen lañ yaakaar, ñun fii mooy suñ kii. Sama papa ji tey su fekkoon du ni mu demee, xam naa moo ñu nay bokk programme, ndax bëgg na sëriñ bi lool. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, da leen gërëm, da leen ma si sonn, da ngeen a sonn. Bisimilah.
Ci turu sëriñ bi muy Seex Baay Awal, da leen wax ne ñëw na fii tey ndeeg sàqam baay mi, waaye ñëw na it pour jàkkarloog seen jëmm yu tedd yii, ngeen xool yéen it jëmmam ju tedd ji. Ndax ñun dañuy wax ne liñ ñu xebee xoon ñaari mbir la. Benn bi oustaz Ahmad Siñaan wax na ko, muy présenté Baye Awal. Beneen bi mooy sàq mi. Fekk ni ñu bind ba pare, fii moom duut bu ñuy ñaaxaate ci sàq mi. Yàlla xam na ne suna yi ñoo pareegul, waaye bu suna yi pare woon, ñun de daaw wala daaw jéeg bi ñuy bind si sàq mi fii ca fa foto baay ba nen na le fa leen riime seen dugub ji yépp, nañu liñ bind woon yépp a ngi nii daaw ñoo fi ñëwoon. Kon nag tey dañ toll ci ngóob, loolu moo tax kon fii ñaaxante ñaax nit ñi ci sàqam baay amut fi place, ndax fekk nañ ñu xiir ci lool. Beneen point bi mooy fekk nañ leen ci te noonu la mel, mooy taalibe dafa war a dëggu. Soo dëggoo sa mbir yépp ci la lay fekk. Damay wax naa ko lu bari de, su ma ko waxee da ngeen seetlu ne ba ma ko dala Babacar Ndaw mos naa maa wax ne ñaari baat yii sëñ Talla nit mën na cee liggéey téere. Dama ne sëriñ boo ko bëgg a jëriñ def ko nit, boo ko bëgg a jëriñoo nga def ko Yàlla. Sëñ Baba Ndiaye, li nga wax ne ni ma daan ñaanloo sa baay, li nga wax ne lu ma soxla nangam, sëriñ taalibe noonu la war a def. Yow yaa da mel melokaan wi, yow yaa da mel melokaan wi, yéegal sa sëriñ ci maqaama bu gën a kowe, teewlu sa soxla. Gis nga waa ustaas bi sant Ndaw te dëkk Dakar, Malika, Aliou Ndaw, ustaas Aliou Ndaw, mu ne dafa nekk Dakar amut kët. Sëriñ Abdou dikk fa mu bëgg koo ñaanloo kët. Mu ne ba mu demee ba mu yàgg nit ñi da rëj rëjloo nii, mu ne Baye Assane Dem daal dafa waxoon ne sa sëriñ bu xatee taxawal fa nga taxaw rek wax sa soxla. Mu ne ba mu taxawee fa mu taxaw wax soxlaam, mu ne sëriñ Abdou fa dem ba mu yàgg rek mu geesoo ne ko Aliou Ndaw xam nga këram? Mu ne ko déedéet. Mu ne ay kër la ko ñaanal. Moo tax fi mu ne nii li mu am ci kër ci Dakar masa Allah bëri na lool. Kon yéen itam taalibe bu ne mooy def sëriñam melokaanam, melokaan woo ko defee fekk ko. Waaw, Loolu duut ci sëriñ bi sax. Xam nga dafa am benn waay ma tukki Gàmbi, jabari ma sàll ci njaañeen ñëw fa da ñaan wird, mu may ko wird te Yàlla dogal amul lijaasa. Ba mu tuddee rek mu ne gént mayel ko ba ca kaw, becc ko ci néeg bi, toog fees dell néeg bi. Mu daldi jóg ci guddi gi bind ay bayit, bind ci kayit denc. Ba ma ñib see Gàmbi, moom moo ma ko nettali, jox ma kayit ya, kayit yi maa ngi ak moom. Ma ne ko gis nga, man dama doon nelaw, yëguma ci dara de. Yow yaa tooñee Yàlla ci suma bunt, Yàlla feeñoo la ci suma melokaan, waaye lii duñ ci dara. Moo tax taalibe bu ragal Yàlla du bu xam sëriñam du ko ragal ci mi ngi koy gis rek. Boo ko gisee, boo ko gisut, lam manoon mi ngi ko man ba tey. Saa yoo ko bëgg a jëriñ nag nga ne kii kat nit la. Nit dafay bëgg lekk, nit dafay bëgg naan, nit dafay bëgg oto bu rafet, nit dafay bëgg tabax bu baax, nit dafay bëgg jabar. Lépp lu doom aadama war a bëgg, soo ko ngëbee defal sa sëriñ, nit dem yët ko ko. Waaye soo jàppee rek ne dafay làmb ngi gënaay li rek ay million dikk gaa, mën na ko de, man gis naa ko, waaye duñ ko lekk ci li ngay joxe ci sëriñ yi. Toog naa ak nit dafa def ni benn walis rek, contact ko rek, ñetti bi ñoo ci ne, billet 10 000 francs, billet 5000 francs, billet 1000 francs, ba mu fees dell. Mu ne ma: "Sëñ Talla, jëlal ci lii lu la neex." Ma jël ca 35,000, sama rongen yi da wàcc. Lii du rawaaw han diw, man maa ko gis fekke ko. Waaye gaa ñoom du seen affaire. Lii seen affaire mooy mën nañee dem ba li sëriñ bi daan wax da lekk bëgg yonent bi daf daan xiif ba takk ay doj ci baljatam yi nde xiif doj yi naan ko ñu soppeeku wurus nga jëriñooñu, mu ne leen déedéet. Kon sëriñ boo ko bëgg a jëriñ nga koy def nit. Lépp loo ngëp gis na sëriñ bëgg na ko, nit bëgg na ko, jëlal yëpp sa sëriñ. Ñaari maqaama yooyu, taalibe bu ci nekk doo am benn problème. Kon ñi ngi leen ay wax ne kii topp ko dafa yomb. Nuñ koy toppee nag, ñu jàpp ne fañ ko xameel bor, bàyyam dafa génn àdduna lebal ñu ay bor. Doom bu bayam génnee àdduna leble woon ay bor, kuñ koy fay? Moom. Yéen ñii, ku ci sëriñ Abdou amee lu ku lebalut bot boo mënta fay, kon bor bi kii lañ ko war a fay. Waaw, nit soo ko war a fay bor te mere ko, est-ce que dana tey nga fay ko botam? Ah, kon sëriñ bi xamul ay neex la, xamul dara, par force la kii bi du moom la Baabu Njaay mii waxee. Dëkk buñ jaar loolu lañ waxee, bayam lañ xameel bor, Yàlla nañ jubóog moom nag. Waaye suñ jubóo doon ak moom it, dañ koy fay bor biñ ameel bayam par force. Te loolu sëriñ Abdou moo ko wax, moo wax Baye Cheikh Baye Hadi ne ko ndokk bi nga jubee baax mel ni nga mel, waaye soo ko melutoon it fa ñuy ñiiju rek, waaye duñ la ba, ndax sëñ Aadi lebal nañu bor boo xam ne mënuñ koy fay. La sëñ Aadi lebaloon Ndoukoumane nag, loolu la Cheikh Abdou Barham lebal Ndoukoumane. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, da leen wax ne dafa xaw a guddi, kontaan nañ ci tertu bi lool lool lool. Fii mosuñ fee dikk te fekkuñ fi lii. Cheikh Baye, loolu nga dégg ko, waaye ñu wax leen ne ngeen jàpp bu baax a baax a baax a baax ci moom. Su ngeen ko defee, man ngeen a raw koo xam ne bi ngeen ay def li ngeen def, mi ngi leen da xool. Yal nañu ko Yàlla wëttul. Cheikh Baye Awal, yal nañu Yàlla wëttul làmmiñi nit ñi, waxi nit ñi, jëfi nit ñi, lépp luy yàq doomu aadama, yal na ko Yàlla yëkkati sànni ko foo xam ne dootul xaj sax. Cheikh Baye, yal na Yàlla def loolu. Barke Baye, bisimilah. Cheikh Baye, nga waxtaanal nit ñi ñaan.
Yàlla bu baax, nuyu waa dëkk bi. Ñu ngi nuyu suñu baay ji toog di damay Insa Ndiaye, te di ko siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare waa dëkk bi yëpp. Mu ne la waxoon dàgg bale rek lay wax. Li ñu fi tax a ñëw dañ koy tëb, jarut ñu cee waxtaan, ndax liñ fi fekk ak li ñu gis doy nañu. Kàddu yi santaate ak ngërëmaate rek kon moo ci des.
Mu ne dégg na sëñ Baba Ndiaye mii li wax.
Li mu wax ci mbooloo mi dëkk bi tuuti na nangam ak nangam.
Li wax ci mbooloo mi dëkk bi tuuti waaye nangam ak nangam.
Wax naa sànq ne.
Mu ne wax na sànq ne.
Mbooloo mu tuuti mu takku.
Mbooloo mu tuuti mu takku.
Mën naa liggéey lu téeméeri nit di liggéey.
Mën naa liggéey lu téeméeri nit doon liggéey.
Téeméeri nit yu takkoowul.
Téeméeri nit yu takkoowul.
Mënuñ fee def dara.
Mënuñ fee def dara.
Kon takkoo rek moo am solo.
Kon takkoo rek moo am solo.
Dëkk bi rëy na rëy, loolu amul solo.
Dëkk bi rëy na ak rëyut, loolu mu amul solo.
Ku dégg som bi ngeen joxe fii.
Ku dégg som bi ngeen joxe fii.
Xam ne takkoo rek moo leen ko may.
Xam ne takkoo dong kat moo leen ko may.
Bëgg sëriñ bi, gëm ko, wóolu ko.
Bëgg sëriñ bi, gëm ko te wóolu ko.
Du ma leen wax ne sàq mi nangam ak nangam sàq.
Mu ne moom daal bu nekk na ne sàq mi nangam ak nangam.
Bu ñu leen woon sëriñ bi këram la ko yóbbu sax ngeen joxe.
Bu ne woon sax sëriñ bi këram la ko yóbbu sax da ngeen ko joxe.
Wax nga dëgg.
Waaw, këram la ko yóbbu.
Bu ne woon këram la ko yóbbu.
Ngeen ci gën a sawar sax.
Kon sax ngeen cee gën a di sawar.
Kon kenn du leen wax naan sàq mi fii lay jaar ak faa lay jaar.
Kon moom mu ne du fi nekk naa ne sàq mi fii lay jaar ak fii lay jaar.
Ànd ak sëriñ bi benn pepp mënu ko ci jël.
Ànd ak sëriñ moom benn pepp du ko ci jël.
Xolam sax nanguwul ko.
Xolam sax nanguwut ko.
Foofu yëg ne def nga ko am nga problème.
Kooku ci xas ba def ko am nga problème.
Kon daal loolu lañ ciy wax.
Kon loolu lañ cee wax.
Di leen gërëm bu baax, di leen di dalal xol yi.
Di leen gërëm bu baax mooy te dalal xol yi.
Di wax ne Cheikh Abdou Barham, comme ni ma ko waxee fële, demul fenn, mu ngi fi.
Da leen wax ne Cheikh Abdou Barham daal demut fenn, mi ngi fi.
Mu ngi mel ni suna soo ji rek.
Mu ne mi ngi mel ni suna soo ji rek.
Benn pepp suna boo ko jiyee.
Benn pepp suna boo ko jiyee.
Bu saxee.
Bu saxee.
Mën naa indi téeméeri pepp.
Mën naa andi téeméeri pepp.
Waliyu bu génn àdduna noonu la mel.
Mu ne waliyu génn àdduna noonu la mel.
Pepp mi lu mu yàgg-yàgg dañ ko góob.
Pepp mi lu mu yàgg-yàgg dañ ko góob.
Dana delluwaat ci kër ga.
Te dana delluwaat ci kër ga.
Dee am noonu la mel.
Mu ne dee am noonu la mel rek.
Nee nañ dem na, suul nañ ko, jeex.
Nañ dem na, suul nañ ko, jeex na.
Waaye ba ña ko fa suul njëkkuñ ko ci kër ga.
Waaye ñoo ko fa defoon kat yëguñ ko ci kër ga.
Wilaayam ak maqaamam lépp mu ngi fa.
Wilaayam ak maqaamam yëpp moo ci këram.
Kon daal pour dalal xel yi bu baax.
Kon mu ne mi ngi dalal xel yi bu baax ci loolu.
Amin ya rabbi. Amin. Amin ya rabbi. Amin.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu jógee ko dàgg bala ñëw fii nga xam ne mooy Njaayeen Baay, gis ngeen loolu mooy li nga xamante ni moo amoon fii Njaayeen Baay. Macha Allah, kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko fii. Léegi ñu ngi war a dem fii nga xam ne mooy kër Biram, incha Allahu rabbi rek su boobaa ñu topp ko rek ànd seeg yéen.
Cheikh Baye Awal Baye nii ak ci turu Naajurul Hadara Sëñ Talla Wilane. Cheikh Abdoulaye Willane baaxoo woon na heure bii mu ñëw fii ci kër Biram bind fi sàqam Baay nit kóllëre goo xam ne sañante woon na ko ak yéen amoon ci ndiru gannaaw. Looloo tax nag bi nga xamee ne doom xalifaam kii mooy xalifaam, mooy taawam da Baye Awal, nga xam ne nitu waliyu Yàlla la koo xam ne jàng na li góor Yàlla yi di jàng. Baayam tel na ko yóbbu daara mu mokkal Alxuraan ñëw tëri ko. Dugg na maar jàng fa lam fa war a jàng. Doylewul loolu, baayam dagal ko biyee mu dem Keer te arab yi jàngi fa xam-xam. Xew-xew bii moo ko jëlee Keer mu dagg biyee ñëw Sénégal. Kon kii mooy xalifa Cheikh Abdoulaye Willane. Xam ngeen ne kii ko ñu la mooy sa xalifa, mokkal na Alxuraan, xam na xam-xam, xam nga xalifa. Kooku nag moo fi ñëw tey fii ci dëkk bii dëkkat Biram. Cheikh Baye say soppee ngi dëkk yi ko doon wër démb ba tey, bu ñu leen mboolantee sa baay moo leen takkale, tuddee ko Ixaawu Nuur Rabbaani. Fi mu ko tuddee Ixaawu Nuur Rabbaani, xam ko fal muy président bu jiite ñëpp, muy sëñ Seyni Diouf mii. Kon dëkk yi doon wër tey yëpp président baa ngi nii. Koo xam ne ku dëggu la, ku bëgg Cheikh Abdou Barham, ku ci dogu, koo xam ne yàggoon na ci, yàgg na ci moom lool. Sama sa sopp mën a soppeeku. Yaakaar naa ne boo ko miinu miin nga doomam Baye Seyni Diouf, te mooy taawam moom itam. Kon ñëw nga ci say soppe, ñëw nga ci say xarit, ñëw nga ci say taalibe. Sa kër a ngi, sa dëkk a ngi, sa mbooloo ngi. Ñi nga ànd ak Naasirul Hadara mi nga xam ne mbooloom Cheikh Abdoulaye fu mën a àgg ci àdduna bi, Naasirul Hadara mooy président ba, muy sëñ Talla Wilane. Mu gunge Cheikh Awal Baye, ñu wër Ndoukoumane bu baayam daan dem, mu ànd ak moom dem fa pour ñu bind sàqam Baye ak waxtaanal mbooloo mi. Kon ñoo fi ñëw tey, Cheikh Baye Awal, mbooloo maa ngoog, say taalibe ngoog, say dëkk ngoog, say lépp, sa lépp a ngi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Niass. Ñu ngi wax jërëjëf Cheikh Abdou Barham, jërëjëf Cheikh Abdou Barham, jërëjëfati Cheikh Abdou Barham, jërëjëfati Baye Wilane, jërëjëf Baye Wilane international. Ñu ngi jërëjëf Cheikh Baye Awal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di ñaan ndigal sëriñ bi, di sant waa dëkk bi yëpp, di gërëm waa dëkk bi yëpp, di gërëm suñu baay Baye Seyni Diouf ci taxawaay bu rafet bu nekkee ci dëkk bi, di gërëm Baye Talla mi nga xam ne moom moo fi nekkal magi taalibe yi, di leen jël ngërëm maan yëpp nag di la ko jox yow muy suñu sëriñ, di la wax na fii moom sa dëkk la, sa suuf nga ñëw, sa lépp fii daal lu fi nekk yow yaa ko moom. Amuñ lenn lu dul yow, gisuñ lenn lu dul yow, xamuñ kenn ku dul yow. Fañ tegoon démb ak barki démb dañuy yokk waaye duñu wàññeeku. Cheikh Baye Awal, dëkk bi sa dëkk la, kër gi sa kër la, taalibe yi say taalibe la. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla guddal la sa fan. Lépp lu suñu sëriñ Cheikh Mawlana Cheikh Abdou Barham commencé woon, ña ngi ñaan ci Baye Niass, Yàlla na nga ko def ba def lu raw loolu ci barke Baye Niass. Lépp loo xam ne cat Yàlla nañ lay catu, moo ne ñu wax Yàlla nañ ñuy catu, waaye Yàlla bu ñu cat jàpp, waaye yow it Yàlla nañ lay catu ndek xam-xam, ndek man-man, ndek daraja, waaye bu la cat jàpp ci benn côté ci barke Baye Niass. Ñu ngi lay gërëm bu baax di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kii tarixa Tijaan forcé wuñ kenn pour mu jàpp ko, waaye ku ko jàpp doo ko bàyyi feeki ba ngay deexee. Dégg nga, am na 21 sarta, waaye ñett ñoo de ci yoo xam ne soo ko defee génn ci tarixa bi. Mooy nga jàpp ko ba mu yàgg yow nga ne ah banaa tarixa Tijaan, wala nga dem jël weneen wirde boole ko ak moom, wala nga siyaare ci wali wudu Tijaan. Ñett yi ñoo ci gën a garaaw. Ay wax yu bari génn na foofu, waaye yow mi koy ñaan te yàkkamti, wëttul jàpp ko ba mu yàgg nga bàyyi ko, kenn forcé wu la ci. Wëttul ñett yooyu. Wirde wi nag astaghfirullah la 100 yoon, gannaaw boo waxee auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga wax astaghfirullah 100 yoon, salaatul fatiha 100 yoon, laa ilaha illallah 100 yoon, tëjee ko ni nga ko tëjee subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Loolu mooy wirde bi. Ñaari waxtu la am. Boo julee suba fekk ngay jant bee fenkee, tàkkusaan feeg boo julee tàkkusaan feeg ba jant bee soyee. Wirde wi nag dañ koy fay comme ni ñuy fayee waxtu julli yi, waaye su la faatu boo jullee tàkkusaan ngay wirde wirdaaw tàkkusaan 300, téeméer ab astaghfirullah, téeméer ab laa, téeméer ab salaatul fatiha, téeméer ab laa ilaha illallah. Loolu mooy wirde wi suba ak ngoon. Suba Muxtaar mi ngi yem ci bu jant bee fenk, tàkkusaan Muxtaar mi ngi yem ci buy sox, su la rawee nga koy fay. Xam nga li ma la wax, tàllalal.
Nee na mi ngi nuyu waa kër Biram yëpp,
Waaw, muy bàyyi si
di nuyu Baye Seyni Diouf.
li ma wax ci moom ci ñu bay baabu si mii laa wax ci moom.
Mu ne li wax ci Baye Babou Cissé moom laa wax ci Baye Seyni Diouf.
Su ma xàmmee ci kër ga
Fu mu xàmmee ci kër Cheikh Abdou Barhama
ñu nekk xale yu ndaw dañu fay fekk
ba ñuy nekk xale yu ndaw ñi fay fekk
ñu seeni xalal,
di indiwaale seeni xalal,
liggéey bu jotee ñu ñëw.
bu liggéey ji day ñu ñëw.
Te foofu laa ko xàmmee
Ci boobu la xamee Baye Seyni mii.
ba léegi ci la
Ba léegi it kat lam nekkoon noonu ci la ko xam ba léegi, dara changé wut ci moom.
dara changé wu ci moom. Dañuy ñëw rek dañuy wax ne bay seen léegi mag la,
Ñi ñëw rek ñu naan Baye Seyni Diouf kat léegi mag la,
waaye gis nga ni mu dawee ak yére mi tooy xepp yëpp
waaye gis nga mooy ni ngoon dawee yërëm yaa ngi tooy xepp, te dara warul ko mooy bëgg Yàlla.
waaye loolu yëpp bëgg Yàlla. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant,
Ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko sant, di gërëm waa dëkk bi yëpp.
di gërëm waa dëkk bi yëpp. Dëkk bii ñu ngi fi soog a ñëw,
Muy dëkk bii de ñu fi jóg a ñëw,
waaye nag dañ koy dégg yàgg na lool.
waaye nag bu ñuy dégg kër Biram yàgg na lool.
Dëkk yi bëri nañ te dégguñ leen, xamuñ leen,
Dëkk yi nag bëri nañ te déggu leen woon, xamu doon leen, waaye dana dégg kër Biram nag.
waaye seen ak góorgóorlu moo waroon bañ xam leen.
Waaye seen ak góorgóorlu kat moo taxoon mën a dégg kër Biram,
Kon teel Yàlla dogal ñu ñëw fii
waaye tey la Yàlla dogal nag tànkam doog fee taxaw.
li fi lu bari ñu li ngi tax a ñëw moom jarul ñuy wax.
Li ñu fi taxaw ñëw mun a jarul ñu cee wax.
Xanaa fitli suñu kóllëre ak yéen.
Xanaa fekk li ko réem seen diggante ak moom.
Yéen ak sëriñ bi dañu jëflante.
Yéen ak sëriñ bi yéen doon jëflante.
Sëriñ bi làqu na,
Tey sëriñ bi làqu na,
ñun la fi Yàlla teg,
li ñun la fi Yàlla teg.
ñu ngi feddali kóllëre googu.
Kon mooy ñu ngi fàttali kóllëre googu.
Na sëriñ bi meloon noonu lañ ko
La sëriñ bi mënoon mu ne ñun mënuñ ko.
Comme àggoon àgguñ fa,
Fa mu àggoon it ñun àgguñ fa.
waaye nag danañ jéem ba def lañ man.
Waaye nag danañ jéem ba def lañ ca man.
Ñu ngi wax daal ne fépp fu yonent bi tegoon tànkam
Ñu ngi wax ne daal fépp foo xam ne Cheikh Ibrahima tegoon na fa tànkam wala fu mu tegoon dëkk bii, dana jéem lañ ca man ba def ko.
wala fu mu tegoon dëkk bii, dinañ jéem luñ ci mën ba def. Lañ ci mënul defit nag ngeen xam ne lii la Yàlla dogal.
Lañ ca man ba defuñ ko, ngeen xam ne kat loolu la Yàlla dogal.
Ñu ngi gërëm waa dëkk bi yëpp, ñu ngi gërëm sëriñ Baye Diouf mii,
Ñu ngi gërëm waa dëkk bi yëpp. Ñu ngi gërëm itam Oustaz Baye Diouf mii,
ku góorgóorlu la, ku jàmbaar la ci faydu bi.
ku góorgóorlu la, ku jàmbaar la ci faydu bi.
Sëñ Talla wax na léegi li mooy fere ci waa kër Baye Wilane.
Sëñ Talla wax ne léegi li mooy fere ci kër Baye Wilane.
Am na beneen groupe buy sos bu ñu tuddee Ahlu Xidma,
Xam na beneen groupe boo xam ne ñu ko sos tuddee ko Ahlu Xidma,
ñoom ñoo ko sos tàggu ci sëriñ bi,
ñoom ñoo ko sos tàggu ci sëriñ bi
ne ko bàyyi mi nekk Keer
ne ko Cheikh Baye Ewal mi nekk Keer
yore fa soxna ak doom,
yore fa soxna ak doom,
am na ñu ko war ñu bari,
am na yu ko war yu bëri,
dañoo bëggoon former groupe di ko jàppale weer wu nekk.
dañoo bëggoon former ab groupe weer wu ne ñu dugal dara ci groupe bi jàppale Cheikh Baye Ewal ca Keer.
Sëriñ bi kontaan ci lool, ne leen nag bàyyi nee na gaaf ak sama taalibe
Sëriñ bi kontaan ci lool, ne leen nag Baye nee na gaaf ak sama taalibe mooy sos mbir mu wéy, waaye man naa sos.
mooy sos mbir mu wéy mu wéy, waaye nag mën naa sos. Mu ne leen na ngeen fexe ba lii ngeen sos nii
Mooy na ngeen fexe ba li ngeen sos nii bu mu nekk luy taxaw.
bu mu nekk luy taxaw. Baye Diouf ku ci doon jàmbaar la.
Baye Diouf moomu ku ci doon jàmbaar la.
Bu demee ba groupe bi xaw a géey sax moom mooy dugg ñaaxaat nit ñi.
Bu ñëwee ba groupe bi xaw a géey, moom mu dugg ñaaxaat waa groupe bi.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci maqaam boobu,
Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci maqaam boobu, di ndokkeel waa dëkk bi yëpp te di leen ñaanal Yàlla.
di ndokkeel waa dëkk bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla. Dëkk bi Yàlla Yàlla wàcc fi teraanga,
Dëkk bi Yàlla fi Yàlla wàccee tiraanga, Yàlla fi Yàlla wàccee naataange.
Yàlla fi Yàlla wàcc naataange, xewal bu doomu aadama soxla Yàlla na Yàlla wàcce ko.
Lépp doomu aadama xéwal bu doomu aadama soxla yal na ko Yàlla wàccee kër Biram.
Gàtt fan Yàlla bu Yàlla jeexal, gàtt fan Yàlla bu fi am,
Gàtt fan Yàlla bu mu fi am,
dee gu ñaaw Yàlla bu mu fi am,
dee gu ñaaw it Yàlla bu mu fi am, Yàlla bu mu fi am.
Yàlla bu mu fi am,
Rag ak mboolem feebar yu ñaaw yi, feebar yu bon yi, Yàlla bu ko fi Yàlla indi.
mboolem feebar yu ñaaw yi, feebar yu bon yi, Yàlla bu fi Yàlla indi. Lépp luy teraanga, lépp luy dëkk bi soxla,
Lépp luy xeetu teraanga, lépp luy doomu aadama di soxloo, muy courant, muy ndox, muy tabax yi méngoo jamono, Yàlla waaye Yàlla wàcce ko ci dëkk bi ci barke Baay Ñas, barke Cheikh Ibrahima, barke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
muy courant, muy ndox, muy tabax mi ko jamono, Yàlla na Yàlla wàcce ci dëkk bi.
Tàllal leen mu ñaanal te nga yéene soxla yi.